Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ñu ngi amaat mbégte ñëw war a waxtaan ak Chérif Ibrahima Aïdara At-Tidjani ci loo xam ne nag dafay dugg ci waajtaayu gàmmo 31 décembre 2026 wala 2025, incha Allahu taala. Loolu weekend bi ñu jëm, incha Allah lay doon. Kon nag loolu moo tax ñu ñëw ci waajtaay woowu, waaye def bilan ziyaara Ouakam, incha Allahu taala. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, joxe ay kàddoom gannaaw bu ñu ko ndokkeelee ci ziyaara Ouakam, profité ci ndokkeel Thierno Cheikh, ndokkeel xalifa bi, sant ko bu baax ci boole gim ñu boole ci communication bi, boole ñu ci lépp, considération ak lépp, fa tabaarakallaahu. Waaye loolu yëpp bu ko mënee def, sërif mi ci la bokk, ndax bu ñu sërif ragaloon, Thierno Cheikh du ñu ñeme. Loolu yëpp nag, fa tabaarakallaahu, ñu ngi ko koy gërëmee, di ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, joxe kàddoom yi mu bëggoon wax ci ziar bi, ñu bëggoon ndokkeel yëpp, incha Allahu taala.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa radiyallahu an taaji al-aarifina mumiddi kulli awliya rahmani Abil Abbas Cheikh Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu taala an wa an saairi alxulafai ridwanullahi alayhim ajmain. Mbokki jullit yi, mbokk àdduna bi yépp, ci juróomi continent yi, muy les cinq continents yépp, ñu ngi nuyu képp ku fi nekk di teewlu télévision bu mag bile di Wilane TV, ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw, rawati nag ñi ci diaspora bi, ndax bàyyi sa kër dafa métti, dem uti ut gënati koo métti, ndax ut ñaara ngi ci, ama ngi ci, ñàkk a ngi ci. Kon nag ña ca bitim réew yépp ak fuñ mën a nekk, yal na Yàlla faj seeni aajo ba lañ fay uti ñu am ko ba ñibbisiwaat ci seen biir njaboot. Ñi ci réew mi it te jóguñu fi, yal na leen Yàlla fekk fi ñu nekk, jox leen teraanga bi duñ sonn pour génn pour uti ko. Yal na ko Yàlla def. Di la sant nag yow bu baax, Alioune Wilane, sa liggéey rafet na, ànd na ak yéene ak xol bu sell. Yal na Yàlla koweel télévision bi ba fa nga bëgg mu yegg, yal na fa weesu sax nag. Waaw, fa nga bëgg mu wees yegg, yal na fa weesu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sant bu baax nag mbooleem ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci ziyaara Wakaam bii nga xam ne suñu rakk ju baax ji di Cerno Cheikh Umar Bachiru Muntaga Taha Cheikh Alhaji Omar moo ko doon defal suñu wayjur wi di Cerno Bachiru Muntaga Taha Cheikh Alhaji Omar. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax nit mën na ko te defu ko, wala nit mën na ko te amul wayjur wu mel ni wayjuram mu defal ko ko, wala nit am na wayjur wu mel ni wayjuram sax, waaye capacité def ko la dut mën. Kon nag Cerno Cheikhu, jërëjëf, jaraw lakk, jazakallahu xayran. Xam naa la Cerno Bachir waxoon rek, fi mu ne nii daal, yenu naa la ba ca kaw dóor ci suuf, yenu naa la ba ca kaw dóor ci suuf. Ndax lan? Képp koo xam ne tey ñëwoon na ci ziyaara boobu nga xam ne mooy sama bos, yow nag sa bos mooy le 31 décembre, incha Allahu taala, ndax Cerno Bachir noonu la ko séddale. Le 31 décembre moom nga moom, man nag maa moom bii paase muy Wakaam. Xam naa ne daal li ma jot ci information ki relance fu ne laa ko jotee nag, ñépp a bég, ñépp a kontaan. Kon nag Yàlla na sa 31 bi dàq boobu, ndax yéene naa la ko, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kon nag yéene naa la sa 31 bi dàq sama bos, waaye daal fi mu ne yenu naa la ba ca kaw teg ci suuf. Kon nag lii taal yal na sax, yal na yàgg, ndax way jur wi kontaan na lool. Samedi ba ca dimanche ja dama fa dem, fa laa nekk maak ñi ma àndaloon ba presque 2 heures du matin. Waaye mbégte mi ma gis ci xar kanamu Cerno Bachir keroog ak waxtaan wa mu ñu fa defal ci Cheikh Alxaaji Omar, def ko ci Cerno Saidu Nuuru Taal ak Cheikh Alxaaji Abdul Aziz, waxtaan wu yéeme la fa def keroog. Maa ngi àndoon ak ku ñuy wax Bokar Si ak Um Faali Baaji nekk aéroport ak Mouhamad Lamine John, ñu gën koo xam ci Malamine.
Waaye daal keroog Wilaan, Cerno bég na lool, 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 lool. Mooy samedi bi, ca dimanche ja laa fa dem. Cerno bég na lool. Te la Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz doon wax ni dugal mbégte ci xoli jullit bu gëm, idxaalul surur fi qalbin muumin. Mu ne man Abdou jaral na ma doxee fii ba Kawlax ndax dugal mbégte ci xolu jullit bu gëm Yàlla, rawati nag xolu ku mel ni Cerno Bachiru, fi mu toll ci diine ji, fi mu toll ci tariqa bi, fi mu toll ci kër Cheikh Umar. Kon Cerno Cheikhu, jazakallahu xayran, ak équipe bi nga xam ne kuno yi ñoom ñëpp, bu ma ci tuddee kenn rek damay ñàkk a mën a tudd ñi ca des, waaye su ma nee kuno yi rek jeexal nañ ñëpp. Yónni nañ na ko ñuy wax Siré. Siré moom ñëpp xam nañ ko, Siré kan mu téléphoné Cheikh Umar Guèye sama mos, loo xalaat ci lu baax rek wax na ko Cheikh Umar, Cheikh Umar wax ma ko. Ah, ñoom lañ, ñoom buñ meloon nenn ni du mel nii, ndax man benn nit la, ñoom ñu bari lañ. Buñ ma jiitalee, d'accord, lu ma def noonu la, lu ma wax noonu la, ñoom it mënuma leen a fay. Ñooy ñi yoroon organisation bi. Kon yal na Yàlla saxal leen ci keppaaru Cerno Cheikhu Bachiru Muntaga Taaha Cheikh Al Hadj Omar. Waaye daal li ma ci mën a wax mooy Wilaan, ziar bii daal, ah, yi weesu yëpp biyee ci dàq daal, yi weesoogum yëpp biyee ci dàq. Yay ñëw nag yal nañ dàq bi, waaw, yay ñëw yëpp yal nañ dàq bi, te yëpp yal na fi fekk Cerno Bachiru Muntaga Taaha Cheikh Al Hadj Omar, mu yàgg ñoo gunge, ñu yàgg a topp ci ginnaawam. Yal na ko Yàlla def, yal na sut baayam ba Alaaji Cerno Saidu Nuuru fan ci barke soppeem bi, waajuram, xaritam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh, waaye ci barke Alaaji Cerno Saidu Nuuru, yal na ko ci barke Cerno Amadou Xoori ñiwe, yal na ko Yàlla def. Kontaan nañ bu baax daal ci ñëpp nag, média bi fa newoon, média yi fa ñëwoon ñëpp kontaan nañ ci ñoom. Waaye nag mention spéciale, mention spéciale Xalifa Thiénaba. Ah, li mu def rëy na de, li mu def rëy na lool, lool, lool. Te Cerno Bachir rëy na ci moom, Yàlla xam na ko. Man mi fa dem dimanche waxtaan ak moom, ah, am na yu ma wax ci moom de, ah, am na yu ma wax ci moom de. Nee na ma nitu Yàlla la de, mu ne ma am na lu mu am ci Yàlla de. Te Cerno Bachir ku ko gis xam ne tàyyi na di waxal nit lu ko neex, waaye keroog wax na ma ci moom loo xam ne damay bañ a jiitu Cerno Bachir, ndax war naa yónnee ci moom ay cant ki ngërëm. Waaye lam wax ci moom, ah, Thiénaba téye leen ba mu dëgër, te ñaan Yàlla mu yàgg fi. Ñun ñëpp nag nañ téye, waaye Thiénaba ci raw nag, nañ téye ba mu dëgër. Sëñ Asan, ah, sëñ Asan baax na de, sëñ Asan baax na de, ndax lii mu def, woyof gii mu wone ci Alaaji Abdou Aziz laa ko gëj a gisee. Waxuma ne ñëpp woyofuñ de, ñëpp a woyof, ñëpp a baax, waaye woyof gii mu wone keroog ci kanamu Cerno Bachiru, géej naa ko gis ci Alaaji Abdul Aziz. Kon sëñ Asan, yal na Yàlla may ko gudd fan, yal na Yàlla dolli ay fanam, yal na bu ko kenn ëppale ci maam Amari Ndaak, Yàlla bu ko kenn ëppale ci maam Amari Ndaak, Yàlla bu ko kenn ëppale ci maam Amari Ndaak. Yal na ci séddu bay sédde tey xilaafa gi, yal na yàgg ci loxoom, yal na dem ba am moom toog ne tey jii man Baye Assane am naa 100 at. Yal na ko Yàlla def. Ñuy seet nag lu ca dolleeku, yal na ko ko Yàlla defal, ndax dafa seral suñ xolu kilifa. Te Cerno Bachir ku seral xolam rek, ñun nga seral suñ xol. Kon nag yal na ko Yàlla fay, moom njobootam gu tedd gi ñu am bi mu àndaloon yépp, ba ci monsieur le maire, maire Thiénaba, moom it ñoom ñépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne daal mention spéciale bii daal mooy première agum, moo dàq ci yi fi jaar yépp, ndax yi fi jaar yépp fekk na ma fi, waaye bii ci dàq na. Waaye nag ñu ngi ñaan yal na nekk ñamu àjjana, ndax ñamu àjjana bu ñëw rek bi mujj mooy dàq bi jiitu woon. Yal na ko Yàlla def. Kontaan nañ bu baax, Wilane.
Ah, ñun tam ñu cant la suñu cantuk bopp, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi, donte tuuti nañ ci sax nag, matuñu seede la, matuñu sant la, waaye dañoo gis rek taxawaay yu mat yi nga taxaw. Nga xam ne Thierno Bachir, ñi ko war, ñi ko wër di boromi daraja bari nañu, ñi ko wër di boromi cër bari nañu, waaye su ma la doon jox place, dinaa la jox place su Abou Bakrin Siddiq.
Ci dëggu gi, ci pas-pas bi, waaye ci rafetal gi, ndax bis bi taxawu nga fi taxawaay boo xam ne Thierno Cheikh mënu koo taxaw, Thierno Bachir mënu koo taxaw, parce que du seen place. Waaye yow ma fa taxaw, taxawaay ba rafet na. Loolu nag mboolem ku teewoon Wakam gis na loolu noonu. Kon Yàlla na Yàlla bàyyi la ak Thierno, Yàlla dëgëral seen relation ba seeni ay sët di ànd ci pas-pas bii ngeen nekk. Fa tabaarakallaahu, xam naa dañ koy prononcer rek.